Salaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare. Sëñ bi nga xam ne moo ma jox kàddu gi, xëy na gisuma turam, waaye di siyaar sama kilifa gi nga xam ne moom laa bokkal jotaay bi, muy docteur Sëriñ Xaadim Lo, di ko sant bu baax, di am tawfeex ak mbégte itam ci ànd ak moom ak fekkee jotaay bi nga xam ne xëy na mi ngi ci fas yéene taataan itam ci moom, insha Allahu taala. Jërë ngeen jëf.
Aleykum. Kon ñoo ngi dellu si rek di présenté waat li nga xam ne moom la ñu war waxtaane, muy maanaam mbindi sëñ bi, naka la ñu mën a def ba ñoŋal ko, naka la ñu mën a def ba jariñu ci, ak sëñ bi ci boppam, maanaam ni nga xam ne mooy dayoo nga xam ne moom la yellool, daanaka ëpp na ci waxin sax, waaye fañ ca mën a yem ba wasaare ko ci àdduna, nan lañ ko mën a réussir. Loolu mooy yi nga xam ne war nañ ko waxtaane. Ñu tàmbali ci kon ak Serigne Ahmadou, ñu jox ko parole bi mu tàmbali intervenant. Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim.
Waaleykum salaam.
Jërë ngeen jëf. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, ni ngeen ko xamee, jëmm la joo xam ne Yàlla ko tànn, defal ko tawfeex yu baree baree bari, jaare ci moom itam yeesal diine ji, digal ko itam mu jàngale ak yeesalaat diine ji ci jaare ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne dund na dundam gu sell googee ba dellu fa boroomam itam, wàccee nanu ndono lu rëy, lu riis, lu am solo. Ndono nag buñ ko waxee ci nitu Yàlla mooy lim fi bàyyi rek ci mbindam. Maanaam ndonol sëriñ bi buñ ko waxee mooy lépp loo xam ne sëriñ bi bàyyi na ko fi ci lim bind, moo xam lu mu bind la wala lu mu wax wala ay xalaat. Loolu nag bu ci taarixu yoon wi ak jaar-jaar yi sëriñ beeg mag ñi mu àndoon dolli ko, day daal doon ndonol. Loolu moom mooy doon ndonol sëriñ bi ci gàttal. Kon buñ seet loolu, li ci ëpp xam-xam la. Xam ngeen ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne al ulamaau hum warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñooy donn yonente yi. Teg ci ne inna al anbiyaa lam yuwarrisu dinaaran wala dirhaman wa innama warrasul ilma fa man axadahu axada bi xaddin waafir. Yonente yi bàyyi wuñ fi alal, alali àdduna ji ñuy donn, waaye xam-xam lañ fi bàyyi. Kon ndonol sëriñ bi itam xam-xam rek la. Xam-xam boobu nag mooy ay mbindam, muy mbind yoo xam ne dafa tàqali ko te aju ci fànn yu bare bare bari, di ndono loo xam ni àdduna sépp ko bokk itam, nit ñëpp ko bokk itam, xeet wuñ mën a bokk rek ñoo ko bokk. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa feeñ rek fii ci réew mi ak ci biir mbooloo mi mu feeñ, waaye Yàlla da ko baaxee àdduna sépp, na ko Cheikh Sidiya waxe woon: Acheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haadil xalaa'iqa kullaha mawlaaha. Mu nekk ndono loo xam ne itam mboolem li àdduna bi soxla mën nañ ne mi ngi ci. Ñi nga xam ne dañoo soxla lu aju ci seen ruux ak lu ko dundal, li fi sëriñ bi bàyyi ci mbindam ñoom danañ ko ca fekk loolee. Li ñu soxla ci xalaat itam ci àdduna bi ci jamono ji, ci loo xam ne day jëme kanam àdduna bi ak di jëme kanam doomu aadama yi ci seenu dunduk àdduna ak ëllëg yowmal xiyam ak alaxira, lépp itam mi ngi ci mbindum sëriñ bi. Kon mbindum sëriñ bi lu matale la loo xam ne wa moom bàyyiwul dara. Sëriñ bi mbindam nag mën nañ ne mas na koo xaaj ñaari xaaj. Genn wet gi dafa jëm ci xam-xam, genn wet gi jëm ci zikr, mooy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Xasida yi ñaar yu rek la. Genn wet gi xam-xam la lay jàngale, xeeti xam-xam yépp, tàmbale ko ci tawxid. Tawxid bind na ci lu baree baree bari, Mawaahibul Quddus fi nadmi nathri Cheikhina Sanusi, mat 650 bayit. Mu way ca Ummul Barahin bi nga xam ne moom la Muhammad ibnu Yusuf Sanusi wesaroon.
Ak lu mel ne Faydul Ghani al Mughni fi nadmi ma an suluki yughni, ak Faydul Alim al Xabir al Wahid fi ma la yustaghna anhu min at tawxid, ak Jazbatu Shigar, ak Fathul Fattah al Alim al Xabir, al Xidmatul Mutahara, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ci tawxid la ko way. Ci fiq itam, tawxid mooy lu aj ci Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala ak jëmmam ju sell ja ak nañ koy gëmee ak li wéral ak amam, tegtal yeeg ak melo yu sell yi nga xam ne moom la sunu Borom làmbo, ak jëmmi yonente yi ak téere yi ak yowmal xiyaam ëllëg. Yooyu mooy tawxid. Tawxid mooy mboolem pas-pas yi rek ci diine ji. Fiq nag itam mooy mboolem li ñuy jëfe ci cër ak jëflante bi nga xam ne moo dox ci diggante doomu aadama yi. Loolu sëñ bi way def na ci téere yu bare bare, mel ne Jawharu Nafis ak Nahjul Xaqiqa. Wax nañ ne Muxtasar Cheikh Khalil sëñ bi way na ko, Risalatu Ibnu Abi Zaydin moom it sarx na ko. Bu dee ci tasawuf itam bind na ci lu bare bare bare, te tasawuf mooy dox bi jaam bi dox wuti boromam subhanahu wa taala. Loolu bind na ci Masalikul Jinaan fii jam'i ma farraqahu Daymaan, mat 553 bayt, way ca la Cheikh Mouhamad Saïd al Yadaali Daymaani wesaroon ca xaatimatu tasawuf, ak lu mel ne Mulayyinu Sudur wa Mudakkirul Qubur, ak lu mel ne Munawwiru Sudur la dal manazili wa inda duur maxaaliqu niiraan, muy dem rek. Am na itam geneen wet goo xam ne ay ndénkaane la ak ay xikam yoo xam ni da ko daa wax mag ñi di ko dajale. Loolu it dajale nañ ci lu baree bari bari loo xam ne ci mbindum sëriñ bi lay dugg, ci ndonoom lay dugg itam. Te mooy majmuwa bi Cheikh Abdou Lahad dajale woon ak majmuwa bi nga xam ne moom lañ dajale ci jamono Sëriñ Saaliw, dugal ca diiwaanu Circule Jawahir. Ak Circule Jawahir ci moom am na diiwaanu boppam boo xam ni yu baree nga ca ci ay gànjar yoo xam ni ay koom la yoo xam ni ba léegi jëfandikoo guñ ko. Bari na mbindam yoo xam ne day dajale xeeti bànqaasi lislaam yépp, lu mel ne tasawudu shigaar ak tasawudu shubaan ak yeneen ak yeneen. Bind na itam ci wàllu teggin ak jikko yu rafet yi nga xam ne moom la murid bi war a làmboo, lu mel ne Nahju Qadaayil Xaaj fi ma min al adabi ilayhi al muridu yaxtaaj, mu mat 212 bayt. Bind na itam ci siira Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, muy jaar-jaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bind na ci lu bare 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 bare. Wax nañ ne sax sarxu na al Barzanji bi nga xam ne moom lañ jàng fii ci gàmmu. Bu dee lim tagg yonente bi moom, loolu kenn xamul nu mu toll, moom ay diiwaan la yu mag yoo xam ne yéen xëy na yu bari foofu ci Italie ñu ngi ko fay moole: Muqaddamatul Amdaax fi Mazayal Miftaax, Mawaahibu Naafi, Jazbul Qulub, Jaalibatul Masiyat. Bu dee ci julli ci yonente bi itam def na ci lu bare bare ci ay xasida. Yooyu mooy xasida dikri yi: Taysirul Asir ak Jaalibatul Maraaxib, Mafatixul Bisri, Nuuru Daarayni ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ba ci ni ñuy sàkkoo xam-xam, loolu bind na ci Zaadu Zawi Taallum li Rabbihi wa Raxatul Muallim, ak ba ci naxwul arabi itam bind na ci Saada Tullaab. Sar wax na ne sarxu na itam Alfiyatu Ibnu Malik. Ba ci ilmu sarf bind na ci, ndax sarxu na Nuzhatu Zarif bi ñuy jàng fii. Am na loo xam ne itam ci ndonoom lay tàbbi, muy jëfam. Xam nga lee mooy ay mbindam ak i waxam, waaye jëfam nag yim daa jëf, masalan anam gi mu daa dëkkee rek ak ni mu daa defare ay bërëb bi kër gi def ko ay kees, bërëbu góor ñi, bërëbu jigéen ñi, ak col gu sell gu jot gi nga xam ne moom la baaxoo góor ñi di ko sol fi moom ak jigéen ñi, yooyu yëpp ci ndonoom leen. Ndono loolu nag ngir sàmm ko lenn rek la aaje loo xam ne mënta ñàkk, te mooy xam-xam. Xam-xam, maanaam xam-xam rek moo mën a sàmm mbindum sëriñ bi, ñoŋal ko ba dara lu ci bokkul du ci tabbi, ba mu mën a àgg itam ci mbooleem fi ñu bëgg mu àgg fa. Ku ne xam na ne itam sëñ bi sax moom ab wooteem wooteeb xam-xam la, maanaam jihaadi xam-xam la woote: inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa. Murid yi itam digal na leen ci bërëb yu bare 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 yoo xam ne leen digal ne li taalamu ayyuhal muriduna annani amartukum bi taallumi, alayka ya muridu bi taallumi. Maanaam digle na ba tey murid yi sàkku xam-xam te sonne ko, te bañ cee yem ñoom kese, waaye jàngal itam seenu njaboot ak mboolem kuñ njaboote. Wax na itam xeeti xam-xam yi ñu war a sàkkoog loolu lépp mi ngi ci mbindam. Sëñ Basiru wax na ci Minanul Baaqil Qadim ne képp ku masaa ñëw fi moom, li muy jëkk yow mooy jàng loola xam-xam. Sëñ Mat Dem mi ñu xam ca njaareem wax na ne jamono yi mu bëggee bàyyi njàngale mi, sëñ bi da ko wax ne ko bul ko bàyyi mukk njàngale mi, ndax man de bu démb doon tey du ma jiital ci mbooloo ku jàngul. Waaw, wax nañ loolu, wax na ko ko. Kon jëmmi ndono loolu xam-xam rek moo ko mën a sàmm.
Ku ne xam na ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee dafa ne taraktu fiikum maa in i'tasamtum bihi lan tadillu baadi abadan. Ay riwaayaat yu bare bare, taraktu fiikum maa in i'tasamtum bihi falan tadillu abadan kitaaballahi wa sunnat nabii. Loolu mooy riwaayat suna ay Bayhaqi, wax ne alquran laa leen fi bàyyil ak sunna si yonent bi. Sunna soosee nag la ko ñoŋal xam-xam la, borom xam-xam yi ñoo ci jug ci alquranul karim ak sunna si yonente bi, def ci liggéey yu rëy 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 rëy, wutal ko sax xam-xamu boppam boo xam ni dañ ko koy sàmmee ngir xam la ca bokk ak la ca bokkut, la ca bokkul nañ ko cay génne, ak ña nga xam ne ñoo koy nettali ñëpp itam ñu sàmm seenu dund ak seeni jaar-jaar, def ci liggéey bu rëy rëy. Loolu moo indi xam-xami xaddis yi. Noonu sëriñ bii nag loolu yi la aaje, ndax sàmm ko dafa amal njariñ doomu aadama yépp. Ndax dinaay wax ne al kulliyaatul xams, lislaam dafa ñëw ngir sàmm juróomi mbir, sàmm diine nit ki, te sàmm ndonol sëriñ bi ak mbindam moom yi ak loolu yi mënu fi bàyyil, sàmm diine la. Lislaam it dafa ñëw ngir sàmm bakkanu doomu aadama. Loolu moo tax ñu xaraamal yu baree baree bari, rey xaroog yu ni demee. Sàmm nag ndonol sëriñ bi tey ba tey sàmm bakkanu doomu aadama la, ndax lii defar bakkanu doomu aadama, li koy jagal ba mel na ko boromam bëgg, loolu yi mi ngi ci mbindum sëriñ bi, mi ngi ci ndonoom lii mu fi li nu fi bàyyi. Lislaam dafa ñëw ngir sàmm xelum doomu aadama. Loolu itam tax na mu xaraamal yu bari ngir yu yàq xel la, lu mel ne am ñool ak yi ni demee. Sàmm ndonol sëriñ bi itam dafa bokk ci sàmm xelum doomu aadama itam, ndax li fi sëriñ bi bàyyi ci mbindam luy dundal xel ak luy dundal ruux da cee ne. Sàmm lislaam ku ne xam na ne bokk na ci mi sàmm mooy derub doomu aadama. Sëriñ bi itam dinaay wax ne ndonoom lii mënu fi bàyyil, mën nañ ne mooy ab deram. Lu ci taas rek ci sëriñ ba la taas, lu ci rafet itam day gën a rafetal melow sëriñ bi ak bët bi nga xam ne moom la ko nit ñi xool. Lislaam dafa ñëw ngir sàmm li ñuy wax an nasl, mooy doomu aadama yi man fii ne di ànd ci ay sëy ngir maanaam dund gi wéy. Te ku ne xam na ne lii doomu aadama yi, maanaam ñi nga xam ne ñooy juddu ci doomu aadama yi, ni mu amee juddu li ñuy wax xis yi, noonu la am judd maanaam nasl maanawi itam. Mooy daa jox ne maa naslu qalbi ka nasli sulbi man qaasa rudda lahu qiyaasa. Maanaam li nga xam ne moom la xol ak xel jur ci ay xalaat, loolu yi dara gënu koo rëy, te loolu yi moom la nu fi sëñ bi bàyyil, mooy ndonol sëriñ bi, mooy loo xam ni xalaat ak i njàngale ak yu am solo, ay gànjar yoo xam ne mi ngi ci biir ndonom loolu yi. Lislaam dafa ñëw ngir sàmm alal. Alal jooju itam mën nañ ne sëñ bi lii mu fi bàyyi ndono loolu moo doon alalam. Kanzil kitaabu wal xadiis wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab. Kon ndono li nu fi sëriñ bi bàyyil daal ndono loo xam ni aaje na sàmm ko, aaje na itam def ci liggéey yu rëy. Li tax mu aaje ko mooy sëñ Basiru waxoon na ca Minanul Baaxil Xadim ne mu layinu sudur laibat biha aydi talamis xata faqadat sixataha fa sabbaha fi qaalabi hadihi almanzuma Munawwir Sudur. Wax na ne sëñ bi li tax mu wayaat Munawwir Sudur mooy mu layinu sudur, taalibe yi dañ cee fo, dañ caa dugal génne ci. Xam nga bu njëkk ni ñuy moole amugut, nga xam dañ ko daa sotti sotti ci ay mbind. Day am ñoo xam nag bu ñuy bind dañuy bokk ay bayit yooyu ñu ci dugal nag dafa mujj dem ba xàmmeetuñ la sëñ ba defoon ak lam defut. Mu mujj nee na jaxasoo, laibat biha aydi talamis, noonu la ko sëñ Basiir waxee, ba mujj xataa faqadat sixataha, ba mujj mënee suta xam ne lii sëñ bee ko def wala lim ci def ak lim ci deful. Nee na moo tax sëñ bi wayaat ko, tudde ko Munawwiru Sudur. Fo moom yi nga xam ne nag moom loxoy taalibe yi def na ko ci biir mbind mi ba léegi mi ngi fi. Ku ne xam ne léeg-léeg nga gis xasida wala mbindum sëñ bi loo xam ne da nga ci gis njuumte, te sëñ moom Yàlla defal na ko tawfeex ci làkk wi, jekku gum ko jekku ak tawfeex jom ci am joo xam ne moom juum moom suñu borom fegal na ko. Li mu wax ne yaqi xilaamiyal xataa wa sahwa. Léeg-léeg sax nga gis loo xam ni keneen a koy def, ñu di ko askan sëñ bi, te maanaam mbind moo xam ne sëñ bi bindu ko moom, jiitu na fi sëñ bi lu yàgg-yàgg, ñu di ko askan, lu mel ne kalaamun qadimun laa yumallu samaauhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyati. Boobu loolu boo demee ci mujarrabaatu dayra bil kabir da nga ko cay fekk, te loolu téere boobu moo fi jiitu sëñ bu baax bu yàgg yàgg yàgg.
Lu mel ne allahu hayyun samadun wa baaqi subhanahu du kanafin wa waaqi, da nga koy fekk ci al anzamul mubaraka mu Cheikh Mouhamad Ilmami. Te Cheikh Mouhamad Ilmami ba muy génn àdduna booba sëñ baa nga Poroxaan ci ay 12 boobu la toll. Te boo demee ci diwaan al anzamul mubaraka da nga ci fekk allahu hayyun samadun wa baaqi subhanahu du kanafin wa waaqi. Kon moo lay xamal ne kon loola mel na ne moo jiitu sëriñ bi. Tey am na xasida gu ñuy tudde suuratu sarxi goo xam ne dafa fees dell ak i njuumte ak yoo xam ni du njuumtey mbind moom, nga xam ne kii moom lii moom bayit bi moo dëng moom. Da nga cey fekk mel lu mu wax ne xan ni nafaytal jahla wa dalala wa quttali risqa ma al xalaala, yoo xam ni mu ne su ko tuddee daruratu shi'r, maanaam way mayewu ko. Loolu lu baree bari la, ay xasida lu ñu xeeti xasida yoo xam ne am na yoo xam ne sax moom kenn du ko war a tudd sëñ bi, ndax maanaam durut lu jag moom. Li nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha Lo way juru sëñ Xaadim moom yi moom daanañ ko dégg ci moom mu di ko wax lu kin diirul aalamina, nga xam ne moom dara wax ka ko def. Te gis nga ñu demoon ba di ko askan sëñ bi jàpp ne moo ko def. Fan yii rek gis nañ xasida goo xam ni ñu bari dañ koy jàng, ñii di ko yëkkati, ñii di ko daaj, ñii di ko def sax kuréel. Mooy li wax kafaaka rabbuka kam yakfiika waaqifatan kif kaafaha kaka min kaana min lekkaki. Maanaam anam gi nii ma ko waxee sax mooy xëy na ni mu wéree, waaye ñoom neneen lañ koy jànge ci anam goo xam ni ëpp naa tudd sax nag di tudd ne sëñ bee ko def moom. Waaw, ndax loolu du bayit yu yàgg la yoo xam ni ñenn ñi dañuy wax ne Seydina Ali yoo ko def, ñenn ñi wax ñeneen ak ñeneen, waaye sëñ moom defu ko moom. Du bayit yu jag daal, du bayit yu jag. Mi ngo gis nañ ba ci tubaab bi sax léeg-léeg ñu dugal ci Busra, xasidatu Busra bi nga xam ne moom la Paul Marty, Busra lana qad xawal islaamu ma qasara, nga xam ne da ci tagg tubaab yi. Loolu moom ku ne xam ne sëñ bi defu ko. Wala sax lu mel ne li Paul Marty xasida ak faaqat madame Ponti daatul xusni wa rasami man kaana fi Sénégal min kulli ma madami. Xam nga loolu moom yooyu moo ëpp na tudd sax di tudd sëñ mag bi, ndax sëñ moom mësula wax wala mu tagg keneen ku may rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak lu aj ci sunu borom tabaraka wa taala. Daa thanaun lam yakun madha nabi lam yakun li gayrihi min manqabi, musta maslaak tubaab itam. Waaw, wala udahinu dawi tanasuri, bayit yu bari ba maanaam li koy weddi bari na. Sëñ Xaadim moom yi bind na ci, yaakaar naa ci nasl nadratun xawla nasil mulafaq, yaakaar naa la ko tudde, baxse bu am solo boo xam ni day weddi yooyu ñu askan sëñ bi. Ak ku mel ne oustaz Moustapha, sëñ Moustapha Diop Kokki, ñun ñi sunu waajur ci almuridi am na lu mu ci indi ak yeneen ak yeneen. Kon jëmmi mbindum sëriñ bi aaja na taxawaay yu rëy yoo xam ne xam-xam kese nag moo ko mën a def, ndax ñi ngi ci dugal lu ci bokkul, di ci génnee lu ci bokk. Fi ne tawbatu nasuux bi tàmbalee hamdan li rabbi ghafiri dambi lana, ñu bari dañ demoon nañ ba mënatuñ ko, jàpp ne sëñ bi def ko. Te loolu li ko waral mooy njuumte lu ndaw, ndax si sama mbokk mu baax di sama kilifa sëñ Alaaji Mbakke dafa indi ci téere bi mu tuddee Annahjul Qawim ne sëñ Moustapha Xasida laaj nañ ko, mu wax ne jàpp na ne sëñ bi defu ko. Loolu nag mujjoon na dem na ba ñu bari sax moolatuñ ko, fekk loola nettali ba maanaam mbind ma xëy na ca la njuumte am, ndax sëñ Alaaji man mi laaj naa ko mu ne moom jàpp na ne sëñ bee ko def. Sëñ Xalil mi nga xam ne mooy magi sëñ Alaaji nee na ma sëñ Moustapha Xasida nee na ko sëñ bee ko def, waaye daa bokk ci yàgg ya. Ku mel ne Mouhamad Wuld Ahmad Wuld Hasan ci téere bi mu tuddee zaanu saaboonu dunubil muattara fi ahadisi mukaffirati ma taqaddama min dambi wa ma ta'akhkhar, indi na ko ci wax ne sëñ bee ko def, te kooku bàyyam ci ñu njëkk ànd ak sëñ bi la bokk, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon jëmmi génn dañ ciy génne léeg-léeg lu ci bokkul, waaye dañ ciy dugalit, dañ ciy génne lu ci bokk bokk laa bëgg a wax. Loolu nag boo ca dollee nag léeg-léeg bayit yi nga xam dañ koy firi ci anam goo xam ne bokkut ak la sëñ ba bëgg a wax. Fi ne tey walaysa yujibu sawaadul jismi safahatul fata wa su alfahmi, ñi nga xam dañuy woote jëm ci mbirum nit ku ñuul ak loolee Senghor doon woote ak ñamel na ñoom, fi ne dañ koy jëfandikoo jàpp ne sëñ bi loolu lay wax, fekk sëñ bi lam doon wax, lam doon woote du jëmut ci mbirum nit ku ñuul ak ku weex ak aw askan ak yu demee noonu. Kon maa ngi guddal, mel na ne aajana benn ngir nu ñu sàmm ko, aajana ñu dajale mboolem li ñuy askan sëriñ bi. Buñ ko dajalee ba noppi nag ñu ràññetle la ca wér ak la ca wérut, teg nag ay nattukaay yoo xam ni ci lañ koy natte itam. Nattukaay yooyu itam ñu jaar la ci mbooleem li ñuy nett li jële ci sëñ bi. Bu weesoo loolu it aaja na ñu jàng li wér, Aajana itam ñu di jëf suñu kem kàttan itam. Bu loolu weesoo itam, aajana itam ñu tasaare ko. Tasaare gi itam lu mën la ñàkk la, ndax adduna bi soxla na ko. Man danay wax ne jamono jii war maanaam sunu réew yi ñu dendal ay Maleek, Guinée Bissau ak Mauritanie, foofu jamono ji maanaam ñoom ñëpp waroon nañoo doon ay murit. Masalan Sëñ Tuubaa bi mu nekkee gànnaar rek, diir ba mu fa ne, sëñ Moustapha Lo mu baax ma, waajur sëñ Xaadim mi, daana wax ne ba mu fay jógee, buñ ko xaajoon ñetti xaaj réew ma, ñaari xaaj yi mujjoon nañ nekk ay murit. Te fi mu ne dafa daa delluwaat ginnaaw, moom dafa wàññi ko waat a wàññi ko waat ba fi ne daanaka ñëpp dem nañ ci yenn ñeneen. Kon maanaam murit yi moom dese nañoo def ab liggéey ci tasaare maanaam njàngaleem sëriñ bi ak mbindum sëriñ bi. Maanaam sëñ Tuubaa rek mooy ki liggéey ci yoon wi, dama Yàlla jégal, ñun moom ginnaawam daanaka liñ def bëriwul lool. Te sëñ Tuubaa masalan boo xoolee yeneen kilifa yu mag yi nga xam ne binduñu dara, comme ne Cheikh Ahmad Tidiane yi nga xam ne jot a bind dara, waaye ay taalibeem ñooy jàmbaar ba lam fa bàyyi ñu fexe ba àggale ko fépp, bind ci, def ci liggéey yu rëy rëy. Sëñ Tuubaa nag moom daa bind lu bare bare, waaye taalibe yi moom yóbbuwuñ ko fenn. Maa ngi jégalu nag ci kàddu yooyu, waaye jot na ñu tasaare ko ci ay téere, bind ay téere ak sarxu lim fi bàyyi ak tarjama ko, traduire ko, ak itam jàngale ko itam, ak itam di ko yóbbu ci mboolem, maanaam fexe mu dem ci mboolem maktabaat yu mag yi, def ci sax ay musaabaqaat ci gone yi nga xam ne fi ne nii ñi ngi bëgg lool xam-xam, wuti ko, aaja na ñu jàppale leen. Aaja na itam moom yu baree bare liggéey yoo xam ne ñu ngi ci xaar murit yi. Yàlla na Yàlla defal tawfeex ci mën ko defee nag na ko sëriñ ba bëggee ak na ko nam gërëm ci daraja sëriñ bi. Maa ngi jéggalu bu baax, di santaat bu baax suñu Xaadim moom it, di ko siyaar, di ko jéggalu itam ci kàddu yi ñu yëkkati fi kanamam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.